Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci Dakar Live TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen comme ça su nekk rek ni ma koy defee, seeti ndaanaan sekk ak moom waxtaan. Tey nag ma ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, fas yéene sekk ak waxtaan ki nga xamante ni moom moo di Dame Sène. Yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko bu baax a baax, ambassadeur Thiès. Dame, maa ngi lay ziar.
Ba nga ne benn dëkk ñaari gaar, nga waroon ne troisième gaar bi laa toogal, ndax man maay troisième gaar bi. Di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonente bu tedd bi, di sant samay ñaari waajur.
Macha Allah.
Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa.
Di ñaanal jàmm waa Sénégal yëpp, di ko ñaanal waa Thiès gépp, di kontaan lool ci teewaay bi te War a jàkkaarloog waa Dakar Live.
Am na solo. Am na solo.
Ayca.
Ñëw fekk ambiance bi ak say xarit, say àndandoo, say mbokk. Dafa mel ni namoon nga Thiès.
Non, Thiès ni ma ko namoon ëpp na. Rawatina koñ bi ma nekk nag, muy Jaxaw. Muy koñ boo xam ni ndaanaan ñëpp fi lañ dëkk. Koñ bu xumb, koñ bu neex, koñ boo xam ne daal yow di nga ci xam dara. Ayca, nañ dem.
Macha Allah, nekk na itam nuyoo bu am solo. Ñu door waxtaan bi directement, Dame, ak single bi nga xamante ni génnee nga ko boobu ak léegi, mën nañ ni 15 ci 15 jours la daal di toll. Dégg nañ bu baax a baax taasu yi nga xamante ni def nga ko. Da nga ñëw rek tourné ko wala da nga ko préparé laataa ngaa ñëw?
Non, single boobu maa ngi ko bindoon depuis Amérique, ndax Baara Mbaye Sankara Mbaye la. Muy nuyu waale Sankara Mbaye de passage, di nuyu waa Amérique yëpp. Ñu toog benn restaurant bi ñuy wax restaurant Jacob. Ñuy waxtaanee Baara Mbaye, man ko pourtant Sankara Mbaye nga sant te Baara Mbaye Mbaye la. Man ko léegi foog ma def benn Baara Mbaye joo xam ne Baara Mbaye Sankara Mbaye lay tudd. Mu def ko ay caaxaan, ma def ko dëgg. Ba ma ñëwee Sénégal, mooy concert bi ñu waroon joué man ak Waly ci dig digal bu xat boobu rek, ci 6 jours yooyu. Waxuma 6 jours yëpp laa nekk studio de, ci benn fan. Ci leen dugal morceau bi. Ba ma ko dugalee pare, ci laa fi defee juróom benn fan, delluwaat. Ba ma demee foofu nag, tourné samay séquence foofu, woo ñoom Fat Sarr, fecckat yu mag yi nekk fii. Maa ngi ko nuyu de passage, ku baax. Sonn lu ma ci dara. Ba ma ko woowee, wax ko, yónnee ko morceau bi, mu sawar ci loolu, gën maa bëgg sax morceau bi. Mu def ay séquence am fii, ma def samay séquence fële, ñu boole leen monté ndoo. Kaka monté, maa ngi koy nuyu de passage, muy Bibo, sama xarit, di caméraman bu mag. Clip bu ne mu tournel ma ko. Moom it maa ngi koy siyaar bu baax. Mu monté ko montage boo xam ni àdduna bépp apprécié. Kon nag jërëjëfe yéen ñi nga xam ni bokk ngeen ci clip bi, jërëjëfe Sankara Mbaye, jërëjëfe Dame Sène, maana rayel teñ taj.
Macha Allah, am na solo. Mais dañu gis jamono yi ñu génn, am na ab taasukat bu doon wax Sankara Mbaye. Ñu bëri dañ jàpp ne inspiration bi foofu la jóge.
Inspiration bi jógul foofu, c'est-à-dire nit bu baaxee ku ne mën nga ko way, nit bu baaxee mën ngaa wax ci moom lu ne. Ndax Ousseyn Mbaye ngay wax, Ousseyn Mbaye mooy bongo man bu mag bi. Moo ne kak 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 kurakaj kurakakak kukakakak kurakakak gak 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 ne Sankara Mbaye. Yaa ngi dégg? Kooku way na Sankara Mbaye. Man ma ñëw ne ku moom Baara Mbaye, wax ñëw ko Sankara Mbaye kat kii ku moom Baara Mbaye, wax ñëw ko Sankara Mbaye. Babacar tàggal wuran carararararad ko jakon kii ta buran sa gid wuran carararararad ko jakon kii ta buran ko jakon kii ta buran gàcc ko jakon kii ta buran ko jakon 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 ko jakon gaay na taas mbatatas wura dara mbaccan cër cër ma naan ko moom Baara Mbaye, wax ñëw ko sa ñaari ba neex.
D'accord.
Sankara neex a way.
Macha Allah, nekk na nuyoo bu ama am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci li ni mel. Ñu wéyal ba tey waxtaan wi, daal di dem directement ci li nga xamante ni moom moo di seen métier bi, mu di wàllu taasu. Gis nañu ne léegi ñi nga xamante ni dañ doon fecc, ñoom ñëpp dañoo viré ñëw nekk ay taasukat. Gis nañu sax ay yenn mbalaxmaan yoo xamante ni ñu ngi tàmbali di dugg ci wàllum taasu bi. Seen milieu bi léegi dafa bari ñi nga xamante ni dañ ci dugg. Lan la, dafa yomb wala?
Waaw, loolu noonu doon ñaan Yàlla. Maanaam ku mën defal, waaye ku mënul bàyyil. Daf ci bëri nag ñu mënut ba pare di xëccoo ka buruxloog lu ne ñu koy def. Tey jii yëf yi dafa yaatu, ñëpp xaj nañ ci. Yaa ngi dégg? Tey nee naa leen ba léegi affaire yi comme ndeyu kenn moomu ko, bàyyu kenn moomu ko, te doo fekk kuy dugg studio yor xaalisam, joxoo ko xaalis, joxoo ko ay yére, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, naan ko doo fi defee. Fi mu ne lu waay sentir yaa ngi koy def, mais yëf yaa ngi yàqu. Ndax tey jii da ngay xool ki la daan tàccu di la supporter, tey mooy taxaw yow, bokk yow seen bi, di xëcc ak yow, foo tëgg mu tëgg fa, foo ne mu ne fa, foo teg sa tànk mu teg fa tànkam, te yëf yi du benn. Dafa am loo xam ne liggéey la laaj. Ku liggéey nag di nga fayu, ku liggéeyul tricher baaxul. Tricher xam ku mu jig élève. Tricher jigul joueur, jugul mbër. Ndax joueur boo tricher ne entraîné nga dugg terrain bi 90 minutes du yomb de. Mbër boo tricher ne entraîné nga, sa mbir bi di ndox, buñ lay roxos benn boulon muy toj.
Tricher nag élève la jik que ni examen am nga jékki-jékki yor sa bic, léeg-léeg nga catal bët. Nelaw nelawul lëg, ñu ne ma ngay nelaw, fekk yaa ngay piis. Ngay nit nii tricher bind, kenn du la jàpp, waaye tricher élève rek la jik. May wax gars yi ne aar du mango baxal, aar du mango baxal. Tey da ngay gis di n'importe quoi, da ngay jàdd fii gis benn bâche bu ñu bâche ci mbedd mi, ku fay jouer ñu ne laay junnuxoo fay jouer. Kuy laay junnuxu kenn xamu ko. Laay junnuxu teg orchestre ne day live. Ay lii mbaa jàmm la. Man mosuma gis lii. Youssou Ndour moom gisuma ko, ma ngay dee, mënta wax nag. Baaba Maal mënta wax, ma ngay dee ndax metti na leen. Ismaïla Lo da bañ a metti. Aar bi yow da ngay xool aaru démb ak aaru tey, peccum démb ak peccum tey, Tëggum démb ak tëggum tey, dara bokk ci.
Bokkul.
Léegi nit ñi bi ñuy fecc comme ay fas, bu ñuy tëgg mel ni ay girafe. Da ngay xool loolu rek. Léegi lépp a gaaw. Tëgg bu njëkk baana bay wuraata ba càkkin, wuraata ba càkkin, mag mën cee yëngu, gone mën cee yëngu, liir sax day tëdd ci lal naan ni tànk nga defan daa xiif, fekk baara mbay jaa ko dugg. Yaa ngi dégg? Xam nga kenn mës a gis lii. Ba doole mënta weesu lii. Nit ñi di émission ngay taal vingt.
Di taal moto.
Li mbaa jàmm la.
D'accord, mais Dame
Dëkkul Thiès nag. Gonek Ndar la.
Waa Ndar la.
Astafurlaa, damaa juum, gonek fële.
Macha Allah.
Xam naa waa Ndar tam ñu met dafa dama leen kii fekk dama leen Dama leen doon kii message, envoyé message.
leen di ruube. Macha Allah, am na solo, mais Jàppal ne boo xasee ba dugg rek ci benn yoon bi ngay continuer.
Gonek fële laa wax.
Dañu dégg léegi ci kàddu yi nga xamante ni daal di nga ko yëkkatee, mais est-ce que yaa ngi xaar réponse bi? Ndax léegi Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni neexut a waxee. Foo laalee rek di nga gis ku nga xamante ni dina génn sànni la trac. Est-ce que yaa ngi koy xaar?
Man bañuma ku ma sànni trac de, mais boo ma sànni trac na fekk rek ma nekk ci dëgg. Man li ma la wax nit du ko dindi. Ndax fi mu ne nii ñi mënul rek ñooy fekk ñu wax dara rek ñu mu mel ni ñoom ñoo ko moom. Mu mel ni yow lañ ko adressé. Wax kenn tudd fi turu kenn. Dañoo wax rek teg. Léegi nag boo mënul nag yaay jëm wër média yi naan kii lu mu wax nangam ak sangam. Man loolu keeruma ko. Man géree laa, man géree laa, lu ne mën naa ko dékku. Micro yi nag ku leen moytuwul, su yi ànd ak éponge yi di mel ni ay pain au lait, di nga wër di wax ba wax loo war ta wax. Xam nga li ñu naan waxkat dina wax ba làmb ginnaawam ne du man.
Début du sama bos.
Loolu lay bañ nag. Fi mu ne nii nag man su ma waxee coow day bari, su ma waxul coow day bari, damay wax pour coow li bari.
Fan nga teg ni boo waxee coow li day bari, boo waxul?
May daam seen yaa ko waxal, yaa ma ko leeral léegi naan mooy li nga wax ni nit mën naa génn, yaa ko njëkk a wax di. Man maay daam seen Man la Yàlla defal lool, waaye tontu moom du forox.
Mën naa génn tontu la.
Boo tontoo màdd ma tontu tol rek. Nga tontu tol ma indi di tax. Nga tontu di tax ma indi basante. Loo fi tontu fekk ko fi basante ñëw ma indi jaxatu nawe. Ñoom yomb ngi fi. Boo indee nag ay genre ji yooyu di boo tontoo bisaab ma tontu buy. Yooyu la rek. Affaire amul ma yow.
D'accord.
Mi ngi noonu.
D'accord, macha Allah, nekk na lu am solo. Mais daam da nga yëkkati ay kàddu léegi, wax nga ni pare nga pour tontu yi, pare nga pour lépp. Bu gars yi jógee xeex ak yow ci mystique nag?
Xeex man ci mystique? Ah, man de wax dëgg Yàlla, gëm naa Yàlla, am naa sëriñ bu baax muy sëriñ Saliou Touré. Xam naa ci moom dara.
Yaa ngi làq.
Mooy lu waay di jéem a def bu yoboo mu doon jàmm. Bu doonul jàmm nga am problème, di nga yàq sa xaalis, yàq say tànk, ba pare doo ca am ndam. Ndax man maay daam seen bu sëriñ Saliou Touré. Fi mu ne nii coow li lu muy bari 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 bari, jàmm rek lañ may may.
Da nga am fitam comme Pawlish Mbaye.
Non, maanaam nit da ngay gëm sa bopp. Boo gëmee Yàlla nag du la jaral ngay def kenn lenn. Du ko jar sax. Da ngay yàq sa xaalis sa ëllëg ci pax ngay mujj de. Boo ko bàyyiwul xel xam ma dugg fa. Am na xorondom yoo xam ne xam nga ñu ñuy xaar ñi soxor ñeeg ñi daan liggéey nit ñi. Mooy xorondom yoo xam bopp yu ñuul la ñëw te bopp yi rëy. Sa mole bi la ñuy njëkk a coppate, mole droite bi ñàkkit nga naan loolaan la ci biir bàmmeel bi doo am foo jaar. Beneen xorondom jël sa xot taat bi.
Ah.
Sa ndenk renk gi lay seex. Te du bu xasee ba seex du yàbbi de. Fa la koy téye rek. Te xorondom moom mi ngi ak ay bëñ yu ñaw. Dama leen koy wax. Pour yéen ñi xam yéen a yàq nit ñi.
Daam, da nga wóolu sa bopp ndax li ngay waxee nii yaa ngi wax que ni am nga ku nekk sa ginnaaw, am na sëriñ bu nekk sa ginnaaw. Xanaa kon kookoo fay Pape Ndiaye Coppet, ndax jamono ji moom wu.
Yow mënoo leen bàyyi Pape Ndiaye Coppet. Pape Ndiaye Coppet fayul, dafa làqu di liggéey.
Pape daa fay de.
Non, fayul, dafa làqu di liggéey, mi ngi ci liggéeyam.
Liggéey bu mel.
Daam seen mi ngi ci liggéeyam, moom mi ngi ci liggéeyam, keneen ak keneen mi ngi ci liggéeyam. Pape Ndiaye ku ne xam ne ndaanaan la.
Pape moom jamono ji daa fay kenn.
Non, Pape dañuy tekk rek fii Sénégal nag, maanaam boo toogee 2 jours génnoo rek. Moo tax man ba ma demee Amérique damay vidéo laa doon def, lu waay wax ma dugg ci, lu ma seen muy rogalaat rek ma naaw. Ñëw rek xaañ sànni fa xeen ba ma dugal fa xal bu mag. Fekk la nga toog rek taab ci bopp rek ma tegal la ca xal bu xonk cur. Bu ko da nga koy yëg. Noonu la demee. Moo tax gis nga maanaam comme Pape tekk gi mën a tekk ni sax man bëgguma ko.
Damaa bëggoon sax léeg-léeg sax muy dem génn dem ci média yi, toog def ay émission, nit ñi xam ne kii ndaanaan la.
Danaa ko seeti. Danaa ko seeti comme jamono ji ñëw nga.
Non, seeti ko. Seeti ko, moom ndaanaan la. Te tamit boo ko seetee nee ko sa poulain bi, sa jumeau bi, nee na ngeen ñëw def duo bi, moom la àdduna bi di xaar.
Loolu boo ko bëggee, yor nga numéro, woo ko téléphone.
Non, moom dinaa ko woo. Dinaa ko woo, dinaa woo jabar ji, dinaa woo mag ji Lamine Sène, sama xarit bi. Mais Pape, génnal waay.
Mais Yaa ngi toog di rafetal mbir mi, est-ce que jël nga sa téléphone woo Pape Ndiaye?
gaa ngi lay laaj. Mooy Papa Ndiaye Coppet, ñaata yoon laa ko woo?
Ko gëj a dégg.
Papa Ndiaye Coppet, kaa ma wax la benn affaire. Li ma koy woo moom sax du ma ko woo. Man xooluma loolu de. Man du ma artiste, man ab taalibe laa ba pare teg ci ab dof laa, sagaru nit. Man gëwma li gars yi gëm di tiitaroog wala di wax lu nekk ci ñoom. Man damaa firi.
Xanaa tey.
Man kañ lan laa fi mos a wane lu wanewul?
daan nga Génn ci télé bi di wax ci Pape Ndiaye Coppet.
Non, Papa Ndiaye boobu taw xuloo la woon, dañoo xuloo woon. Xuloo xuloo bu metti, bu génnee wax fii rek ma génnaat fee, bu génnee fii ma génnaat fee. Xoola ñuy xuloo te sénégalais yi naka man damaa yéex a xam ne yooyu la sénégalais yi bëgg seen saar gi. Bàyyi bàyyi ma ak Papa Ndiaye ñuy xuloo rek, ñu may ruux naan ma caaca caaca, may wax rek mel ni ku dof man.
Yow bi ngay dugg ci moom, lan la la defoon, lan la la Pape defoon ba tax nga toog ci rajo yi, doog ci télé yi, dem ci site internet, lu mu la
Non, Papa Ndiaye Coppet daa pànk nag de, ni nga koy gisee noonu ak a pànk. Xoola du wan baat. Day xuloo ba tëdd si ñag bi. Papa Ndiaye Coppet moom xuloo naag ñu bëri moom it avant man. Yii Papa Ndiaye Coppet non, bëri na artistes yu bëri Papa Ndiaye Coppet taxaw na fi.
Te daam sa gan yaa ngi may matt de.
Ah.
Sa gan yaa ngi may matt de.
Ñan la, ñan la?
May matt de.
Yow nga indaale fi say gan fii, dara du fi matte. Dàqal yooyu maa ko way, yooyu yëpp dem. Nga indi say yoo naan sa gan yaa ngi may matt. Yaa fi indi say yoo de.
D'accord.
Yow gis nga Papa Ndiaye ndaanaan la. Te gis nga ndaanaan moo tax barki démb gis naa Mbaye si Ndiaye def benn kii, benn conférence de presse, def benn morceau boo xam ni fàtte xaju fi la tudd. Ndaanaan yi nga xam dañ leen a fàtte, mu indiwaat leen. Gis nga tey la musique mel nii rek. Gis nga musique tey lañ jël ñi nga xam ne xamuñu tus, naan ñooy les meilleurs, les vainqueurs, wala ñu naan king, wala ñu naan ambianceurs yi.
Ah, king.
Mais man damaa waaru.
King daa am ko fi moom de, King Baba.
Kuy King Baba?
Ay classe Ngaaka Blindé de.
Ngaaka Blindé maa gën a nekk king fop.
King Baba.
Xam ngeen ni gem bi maa ko lëmbe te kat gànga te kenn yow Ngaaka gem bi maa ko lëmbe, yow gem bi maa ko lëmbe. Soo weddee laajal Matar Cumbe, mbaga laaj ko Emmanuel Kunde e golo du bay baabun dunde. Foo ragal wutal ku la fa gunge ndey ndumbe yàgg ma ndumbe ren dani yaata yumbe. Yow yënga ne gem bi maa ko lëmbe, yow Ngaaka gem bi maa ko lëmbe. Weddi nga laajal Matar Cumbe, mbaga laaj ko Emmanuel Kunde e golo du bay baabun dunde. Foo ragal wutal ku la fa gunge ndey ndumbe yàgg ma ndumbe ren dani yaata yumbe. Boo ko nettee da nga jéem a honnête, ñu toggal lu omelette, nga toog ci sàkket, boo ko lekkee lépp net, ñu woo bi net mu yenu lekket yóbbu ko maquette, jox ko Odette, Odette invité Amet fête ñoom ne jox ko crevette, brochette ak croquette.
Da nga dugg ci rab bi de.
Attention.
Eh Ngaaka, am nga problème ak Dib dund gi.
Ngaaka. Ngaaka xoola paaka. Ngaaka paaka. Yee.
D'accord. Clash bi nga xamante ne amoon na ci jamono yi ñu weesu si diggante Ngaaka ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Akhlou Brick Paradise, noo ko jàngatee laataa ñuy continuer?
Déggoo li ma wax foofu, ma ne ko Ngaaka naa la jëm paaka.
Ah.
Akhlou Brick xanaa amul leen mbokk maçon ba ñu mën leen a birigal, ndax ni ko Ngaaka defal attention, gis naa waa Akhlou Brick ñu yor ay liif électrique. Foofu laa jaaroon ci kii bi man ci clash boobu. Mais clash boobu yëpp daa fekk ñu génn classe rek. Ku génn classe mën ngaa classe sa morom. Te affaire dafa neexoon nag de.
Classante bi.
Classe boobu nag laa bëgg nag.
Mais est-ce que gars yi jeexaluñu tamit, ndax Sénégalais ñi ngi leen doon xaar ñu gën a offensé?
Non, gars yi Gars yi duñ jeexal. Yow duñ jeexal. Yow xanaa xamoo Ngaaka Blindé du jeexal. Akhlou Brick duñ jeexal. Te kenn ki rek moo jot a wax, ka ca des waxagul woon ba léegi. Xaw ma aara, xaw ma.
Muy kan?
Aara, aara, aaraay bandi.
Mais yéen ci seen biir, lan moo tax du ngeen classante?
Man loolu laa bëgg nag ci game bi man. Mais damaa gisul ku ma ñemee.
Ne da ngeen ragalante.
Yow indil ma, tànnal ma kenn.
Mor Thiam Géwal.
Non, man tànnal ma kuy def comme li may def laa wax.
Mor, yow Mor.
Kuy def comme li may def man damay kebat comme li may.
Mor Thiam kebetuwul.
Li ma bëgg nga xam ko mooy tànnal ma kiy def comme li may def.
D'accord, Ouzin Mbaye.
Ouzin Mbaye. Non, loolu du combat.
Ah.
Non, maak Ouzin du combat.
Ndax da nga jàpp ni moo la mën?
Non, dégg, maak Ouzin du combat. Man xam nga kan laa mën a defal combat ci affaire bi nii. Nii actuellement nii. Ba mu indilee Pape Ndiaye Coppet bëgg naa.
Pape dafa xewi, kenn waxatu.
Waaye bàyyil ki ngay wax dafa xeewi.
Pape.
Eh.
Dinaa la seet si.
Pape Ndiaye Coppet mën naa, Pape Ndiaye Coppet.
Mais jamono ji Ouzin Mbaye moo xew. Ginnaaw Ouzin Mbaye, Bass Thioung nga fi mën a tegaat, kan nga fiy teg?
Non, ba léegi ñooñu bokkuñu liy def.
Aha. Ñoom Bass day taasu di comme yow.
Non, Bass taasuwul, Bass beneen style lay def.
Lu muy def?
Ouzin Mbaye day taasu.
Taasuwul, ndax taasu ak kebetu, nee naa leen taasu jigéen moo koy def, ndax manière ca nekk, góor day kebetu. Léegi daal ma xool man fii, defe naa Pape Ndiaye Coppet rek nga fi mën a joxaa comme maanaam
Kon comme Papichou nga ciy teg, parce que Papichou moom jamono ji moo téye toile bi.
Wuyu ma, ay toile ak ay livre de lecture laa ci yemale. Ma ne boole mag ki moom méngool li may def.
Mais Dame, da ngay rasu, da nga ragal ñoom Papichou, da nga ragal ñoom Ouzin Mbaye, lan moo xew?
Yow xam nga ni Daam du ragal.
Ñeme woo leen affronté.
Yow xam nga ni Daam du ragal. Non, Ouzin Mbaye du ay question ñàkk a ma ñeme affronté. Ouzin Mbaye sama xarit la. Kooku maanaam déggul ma la. Mën nga ñu boole Ouzin Mbaye, du ma clashante ak moom nii comme yi clash yi, xam nga maanaam da ngay boole li nga xam ne moo mën naa ànd. Ouzin Mbaye bu fekkee wàllu ay yor bongo di dóor nii, di wax nii, àdduna ci ñi ci mën ci la bokk, dama lay wax. Ci ñi ci mën ci la bokk. Mais maanaam comme li may def ay sama rime yeeg affaire yi, kenn laa ci gis man moo muy def comme ni may def nii, muy Pape Ndiaye Coppet.
Xanaa am bongo.
Non, rime laa la wax.
Mais am dafay am li muy def du rime, weesuwul rime.
Su bokkul, yemul. Xam nga dafa am loo xam ne da ngay boole li méngoo.
Kon d'accord, moom foo bi lay def.
Non, waxuma foo bi lay def. Mi ngi def lu neex, mi ngi bay waaram di toj fa muy toj. Xam nga ñu koy bëgg-bëgg ko, muy def lu neex. Mais li ma la yow xam nga ko bu baax.
Déet, xaw ma ko de.
Billaay, li yow bañ nañ ko ba man Pape Coppet lañ may nduróoleel. Pape Coppet nee na ñoo bokk style. Moo tax man la kon ñun ñaar la ñoo war a boole. Pape Coppet taxaw nii, ma taxaw nii, xoolal jàkkaarloo boobu.
Mais li tax sénégalais yi dina leen tëkkale ak moom, parce que Pape nag da nga def lu kenn deful ci Sénégal. Da nga ñëw fekk Pape Ndiaye Coppet ñu bind ko nii, nga ñëw tibb ko ba mu set.
Man tibbantewuma kenn.
Ah, da nga ko tibb de.
Déglul, Pape Coppet moom laa fi fekk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Nga wat ko ba mu set.
Non, watuma Pape Coppet, damaa ñëw ngir bay sama waar. Moom mu ñëw pour bay waaram. Xanaa xamoon Pape Ndiaye Coppet, histoire musique bi kenn mënu ko cee jëlee. Mi ngi mel ne rek Pelé. Kan moo ko mën a jëlee ci histoire football? 1000 buts la dugal.
Waaye Pape de yaa ko fi jëlee moom.
Non, Pape jógee ko fi, mi ngi fi. Ay waay, baa ko fi mu toog fi. Waaye Pape bi nga fi génne ba jàmm mu toog fi.
Mais léegi da nga ragal Pape de, lu xew?
Non, ragaluma Pape, dañoo juboo.
Wala dafa la Kenn jaxasewu leen.
Nit ñeen doon jaxase rek. Dañoo jaxase, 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 jaxase. Man it ma ëppal. Lu ne ma yàq ko Papa Ndiaye. Pape, maa ngi jéggalu waay. Pape, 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 baal ma rek te Yàlla tax. Ay waay, maa ngi tuub waay. Sama xarit bi, sama nduroo waay, sama seex bi. Ah, xam nga ni aar ñun ñaar ñoo fi ay seex, ñun ñaar ñoo fi nduroo, keneen nduroo fee keneen.
Nuroo bi yaa ko forcé.
Waaw, ok, waaw, ay mbokk da ngeen di forcé li ngeen def, maa forcé nduroo bi. Aar dafa njaboot, boole ñu boot. Aar dafa njaboot, boole ñu boot. Aar dafa njaboot, boole ñu boot. Moom aar jur na laadum, jur bali bali. Ci aar jur na laadum, jur bali bali. Juraale ay seex muy man ak Papa Ndiaye. Juraale ay seex muy man ak Papa Ndiaye. Eh, wax leen Coppet waxal waay. Papa Ndiaye Coppet waxal waay. Eh boy, wax leen waxal waay. Eh Pape, yow doo ñoom te dunu yow, du yàgg ba ngay ñoom. Yaa mën, yaa ëpp doole, xajoo ci ñoom booy. Yërëm leen, jéggal leen, cuuj day xam lekkam waay. Yërëm leen, jéggal leen, cuuj day xam lekkam waay. Dama yeewu 9h15 bëgg a dem Dakar, ñu ne ma neel kaar si nooñu damm safaar. Ma woo Ndey Maar, Cheikh Mar, Matar, ñu ñeem Qatar. Cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam, cuuj day xam lekkam. Pap wuy sama ndey, deret ji, deret ji, e deret ji, e deret ji, deret ji benn la, e deret ji, deret ji benn la. Yërëm leen, jéggal leen, cuuj day xam lekkam waay.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Lii lépp rek pour neexal Pape Ndiaye Coppet, xam naa ne yaa ngi koy Téléphone.
Waaw, dama koy neexal.
Lii lépp da koy neexal rek pour mu jéggal.
Dama koy neexal. Maa tey neexal ko.
Mën a jiboo. Kon macha Allah, am na solo. Ñu dem directement Pape. Gis nañ ni jamono ji.
Mi ngi may woowee Pape, mi ngi may woowee Pape.
Daam, Daam, sonal nga ma.
Pape la may woowee, benn la.
D'accord, macha Allah, am na solo. Daam, gis nañ ni jamono yi ñu weesu am na coow bu nga xamante ne amoon na fi ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbal, ñi nga xam ne ñoom ñooy taasu taasu bu nooy bi ak ñi taasu taasu bu dëgër bi. Foo faree woon?
Ana góor ak lu nooy. Cim, góor day dëgër. Këcc. Góor day dëgër, day dafa war a wow. Moo tax maçon neex ma. Dañuy wow koŋ buñ la pesee. Mais maçon mus laa pes. Bu la maçon pesee, barke Serigne Ba, da ngay defa ni yow yoratoon lex pour yow. Xoola sa lex bi hanche la, mais maçon mën a pes.
Xam nga dañuy dëgg seen loxo yi day wow koŋ.
Koŋ.
Boo ko wedee na la as ku ko pes. As ku ko bu la pesee nga xam ne billaay maçon mën a pes. Ay ba kii pes la, nu mu tuddati beneen maçon ba way grand maçon ba way te amoon doole te dëkkoon fii.
Maçon bu mag ba.
Way turam ba lay fàtte. Ay waay, dimbale ma ci maçon bi.
Neen maçon bu mag ba rek moom lay seetaan dana la
Waaye kii maçon tur ba laa bëgg a tudd, mu xam ne may naa ko dédicace. Waaye kii maçon, waay Demba maçon daa mën a pes. Ah waaye grand 56 waay 56 mu la pes.
D'accord, mais Pape, déggoon nañ la nga def ci ay révélation parce que ñu ngi la doon.
Pape rek. Waaw, benn la, benn la.
Ñu ngi la doon suivre, déggoon nañu nga yëkkati woon ci ay kàddu.
Waaw, damaa mer.
Faree ci ñu dëgër ñi.
Dama meroon.
Lan moo la merloo?
Parce que tamit dama bëgg, gis nga sunu aar bii. Man ci laa bokk, artiste laa. Booy lim artistes yi di nga ci boole Dame Sène. Yaa ngi dégg? Kon nag du ma seetaan kenn di yàq sunu liggéey bi. Ay Pape Coppet jaar nañ fi, ay Salam Diallo, ay Mbaye Dieye Faye, affaire bi dëgër këcc. Nit ñi bëgg ko, ñu liggéey ko ba fii ay booy yu ndaw bëgg a ñëw naan day nooy ak ay day raam ak ay day plongé ak day nuur.
Genre Papiso bi, Papiso moom foofu la faree woon moom.
Man tudduma tur bu ma wax ay waay, bu ma wax ay tur.
Man maa ko engagé, man maa
Non, waaw koy tuddal turam. Man am na loo xam ne du ma tudd tur kenn, mais dama leen di wax ne li ñu bëgg moo fi mënta ne, du fi ne. Fii man c'est que maa ngi dund, xanaa ma dee. Du fi ne parce que tamit kenn du yeb Dame Sène di ko jaare ci ñeneen. Tey boo xoolee loolu ñu wax noonu, ku xamut comprendre oo, da nga naan kon ñoom ñëpp nii lañ mel.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xool ma sama tuñ yi didim. Damaa didim, man du ma diwu, damay weex tàll, damay mel ni ku dugg ci farine. Góor dafa am yow noo war a mel. Neewuñu kenn bul civilisé, neewuñu kenn bul set, neewuñu kenn bul sangu. Nit da ngaa war a sangu ba set. Yaa ngi dégg? Da ngaa war a sol yu set. Mais teewul boo toogee wax ñu xam ne kii góor Yàlla mooy wax. Nañu waxante dëgg. Mais toog di wax, ah, di ñii di tëbaka dal, ñii di tàpp ay tànk, ay pooj. Man musuma gis lu mel ni.
Ñii di diw
Dafa am loo xam ne jigéen moo ko moom. Jigéen moo wax ay wax ju nooy. Moo tax man leen bàyyi leen naan ay taasu kan ngeen. Nag xoola ku ko ci mën. Del wax kebatukat laa, ndax taasu jigéen a koy def. Manière yi ànd ca taasu ak ragaju yaak affaire yooyu. Yow jigéen a ko moom. Ay su ma nooyalul duñ ma sant ak su ma nooyal duñ ma teral. Man du ma nooyal, di leen ma sant, di leen ma teral. Te mi nga dëgër këcc, wow kongo ni weñ. Fi mu ne nii nag aara yomb rek tey.
Ñëpp dugg si.
Billaay, amul porte, amul fenêtre. Fu neex waay ñëw rek percé dugg. Bu njëkk gisoo nii, déggoo nii. Tey la aar mel nii. Ku nekk ñu di wax loola neex, kenn du la tere. Di wax loola neex, kenn du la dóor. Yaa moom sa xaalis. Dugal studio, fay sa xaalis. Yow la lu la neex ngay wax. Buñ la dékkee micro yi, yéen it am ngeen ci part de responsabilité.
Ci ban côté?
Da ngeen ne fekk xoolal, ku nekk ngeen bëgg koo jox micro ni ko waxal. Micro gis nga wax ci dafa metti. Bu dul dara mooy kaddu yi ngay génne. Am na ci ñoo xam seen yoon. On s'en fout. Xam lu ñuy wax mooy nañ ko génne rek gars yi TikTok ko, wala nañ ko génne rek am benn buzz. Mais xalaatuñ ne buñ ko génnee lu ne mën na leen caa fekk.
Dëgg la.
Lu ne mën na leen caa fekk. Kenn moom fi kenn nag. Ku mu neex defal, ku moom sa bopp defal, ku mën a def na nga def. Waaye mbir yi boo fekkee nit ñi defar ko ba mu baax, bu koy yàq. Booy indi touche, na nga indi touche boo xam day avancé loo mbir yi, mais bul indi luy delloo ginnaaw mbir yi. Parce que tamit dafa neexul nit ay nit toog naan ay nit ñi fekk nit ñi dëgëra seen yëf, ngeen bëgg contesté, xaw ma lu ñu ko contesté, xaw ma ne taasu warul dëgër, te ñun ne dafay dëgër. Xam nga ñoom ko ñu ngi ñuy tooñ, ay taasu warul dëgër, kon ñu ngi ñuy tooñ. Man nag du ma wan batt, du ma may benn xale mètre. Maa leen gën a rakkaaju foofu, Jaxaaw laa dëkk. Li waykat bi naan Pikine raga doo fa dëkk kii te bu ma naan Jaxaaw tapet doo fii dëkk. Fii ñu wax ma dara booy xool tam ñuy waxee di nappaat naan waaw ko ñu kii nañ la mu yéen. Man ñëw naa de, damaa sori woon, xam nga fee. Boo fa toll dox doo am foo jaar, bu mu mënoon bëtt yoon bi dox ñëw fekk leen fi. Kon nga xam.
Macha Allah.
Damaa bëgg muy dëgër. Teg leen ci këcc nag. Fii ne naa leen mayaat buzz ndax di leen génnaat. Ndax boobu ba léegi kenn déggaatu leen woon. Naa leen mayaat buzz ndeysaan, oh buzz.
D'accord.
Ku bëgg buzz na nga seeti lil buzz mbaa feuz di nga am buzz.
Mbaa mu seet si Dame Sène.
Dame Sène man. Dame Sène amul buzz bu mu may kenn léegi.
D'accord, mais ci kaw loolu ci Ci tontu boobu nga indi Dame dañu.
Bàyyi kii. Ginaar gu góor gi topp gu jigéen gi nii rek suba di ko dàqi.
Waaw, da koo nopp, xam naa.
Bëggul taxaw doo ko Mais bëggul taxaw du ko bàyyi.
da ko bëgg a ñaani ji. D'accord Dame, jamono yi ñu génn aussi ba tey gis nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay taasukat, ndax dañ ciy des, ndax bi nga tukki jee dafa bëri lu nga xamante ni xew na sa ginnaaw, te ci porteur de voix yi nga bokk.
Du ñàkk bu ñu toogee ak yow waxtaan ci ak yow. Gis nañu taasukat yu nga xamante ni dañ fee bënn seen bakkan, bënn seen nopp, takk seen ay chaîne. Ñu gisaat fi taasukat bu nga xamante ni dafa xeesal ba weex tàll ci seen milieu bi. Est-ce que li ni mel bu yàggee du tàmbalee yàq milieu bi? Parce que dañu dem ba xaw a laal ci ñun jigéen ñi nga xam li ñuy def, ñoom ñu dem di ko laal.
Ban taasukat moo bënn bakkanam?
Bëri na kay. Ousmane Bongo yaa fi bënn bakkan.
Dafa bënn bakkan wala da ko teel lonk noonu?
Ousmane da koo bënn de.
Non, Ousmane bënn ko de. Ousmane ñemewu la bënn bakkan. Ma naan bënn Bongo sax man. Ousmane ñemewu la bënn bakkan.
Da nga tiit ba juum.
Non, Ousmane nit ku baax la.
Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Yow da ngaa bëgg ma wax fi Ousmane lu ma Ousmane ci dëgër këcc la bokk. Ousmane ndaanaan la. Ousmane géré la.
Dëgër këcc la bokk Waaye dafa bënn bakkan bi de.
Non, bënn ko yow génnal géew bi. Ousmane bënnul. Da ko cee lonk. Ousmane ñemewu la bënn bakkan bi. Te maanaam li nga wax ne am na ñoo xam te dañoo lan nga ni.
Xeesal ñi bënn seen bakkan.
Man de xool bënn ndunkurunk sax moo ma gënal xeesal man. Bënn ndunkurunk moo ma gënal xeesal man. Góor du xeesal. Xeesal jigéen moo ko moom. Diw ay akañ ak ay top set, ay beneen bi façon fer ah fra kan.
Ak ay ñomare.
Ñombare ñombare. Moussa Traoré waaye ba yàqu na ñombare fii, ñombare fee, ñombare fële, ñu dem yàqu di ko génne ay diw. Góor na def yëfi góor. Góor bu waxee nga war a xam ne góor a wax. Góor bu doxee nga war a xam ne góor a dox. Góor bu fecc sax nga war a xam ne góor a fecc. Mais am na góor ñoo xam bu ñuy fecc tel ma ni, tel ma ni, tel ma ni.
Ayca.
Xoolal seen loxo yi nii, xool mel ni mais lii mbaa jàmm la. Bu leen ñu indi ay problème waaye xoola bu leen ñu amerde de. Sama yaram mi ngi tàng nag.
Ayca.
Lan la daf leen yëfi góor waaye yéen. Di mel ni ay ceelu yu naaw.
Di bënn bakkan.
Ah Góor day fecc feccum góor, mais am góor ñoo xam bu ñuy fecc xool. Naa ne wa fecc yu noo yi nga xam ni gis nga ñëwaat na. Ku fi no ay affaire yu ñàkk fayda, affaire yambar yooyu. Dinaa la dóor ba nga mel ni. Yow du wax sax. Yow su ma la waxee lu ma leen def sax, yéen da ngeen di kontaan. Non, ñii kenn waru leen a may dara. Aar dafa war a doon loo xam ni nit ñi respecté ñu, jox ñu cër par force. Mais boo gisee ñu naan artistes yi kuy natt sa borom ñaari tur sax ci aar bi nga koy jaaree.
Waaw.
Mais xoolal loolu.
Jàppal sa
Léegi da ngay gis benn xoolal benn booy bëgg a nekk borom ñaari tur ñëw ci aar bi.
Daam, jàppal sa micro.
Yow de gaaw ngaa tokki de.
Ayca.
Da ngay gis koo xam ne xool dafa bëgg a nekk borom ñaari tur rek jaare ko ci aar bi, ñëw ne artiste la. Mais man musuma gis lii. Ay tubay jigéen sax la ñuy sol léegi.
Ay bas large.
Tubay jigéen ba voilà kii la muy sew yi baa jigéen yi moom la léegi góor ñi sol. Man moom ma jaaxal. Xamul leen dese coquette, ay capp day leen dese, ay capp rosa wu lool. Te xoola dinañ dem ba buñ ci jógul. Billaahi di nga ko gis ci aar bi. Ku rosa wu teg sofa.
Commencé na.
Ñi ngi commencé teg ay peut-être. Ndax am na rasta yoo xam ne buñ ko daggee def ko ni peut-être la ñuy essayer rek. Yow xanaa xamoo gars yi dañuy dagg li def ko. Amoon nañu fi xewoon ni ne.
Mireille.
Mireille. Mireille, man sax dinaa din sama rasta yi def ngandam nel. Nga xam ne xoola boo neloo duñ la boole ci ñoom, xanaa nel bu mag. Diw ci diwlin mbaa karité.
Dañu taasukat yi créé woon nañ fi ab natt, seen natt ba nag.
Eh, déggoo li ma la Man sama yoon nekku ci.
daa am ko ko jiite la.
Man lu may def ci ay natt, lu may def ay natt, natt kay jënd dara natt ko mu jot ma doy na ma ci sax. Lu may def ci yeneen natt. Natt walaat diwlin, walaat pétrole boo ko laandee rek diw. Lu may doyee yeneen natt.
Da nga xeeb seen natt bi wala?
Man sama yoon daa nekku ci natt bay xeeb natt kenn, xaw ma ko sax kuy natt. Sama yoon ci natt kenn. Nañ nattee ji fële.
Kon bi tey itam bëggoo
Bu ma kenn bool man association sax, ay association la ñuy wax tamit. Association lii sax am du ma ci bokk.
Lu tax?
Bu yaboo ku ne bàyyi ma.
Lu tax, da nga leen xeeb wala?
Dama lay wax. Association yi ngay gis ak ay jeunes griots, association des jeunes xaw ma lan, du mujj fenn fu dul tasaaroo.
Ndax lan?
Ndax xol yee bokkul, xol yee àndul, jubóowuñu, yéentewuñu jàmm. Da ngay toog sama morom naan kii sama gaañ la, di ko tàpp ak yooyu yëpp, boo génnee léegi wut loo ko def.
Kon loolu
Man bokkuma ci yooyu. Man li may wax day dëggu ci man. Te lu ma la wax dama koo gëm. Man soxoruma. Ñoom ñëpp bu ñu boole woon seen xol yi, sama xol koy gën.
Lu tax nga wax?
Dama ko xam.
Ah Pape, yaa ngi tooñ.
Bàyyil ma naan Pape yow it nag.
Daam yaa ngi
Daam laa tudd, waaye daam plus Pape égal daam Pape.
Égal daam Pape.
Dama lay wax, wuy ma, man damaa xam sama bopp. Xol bi ma yor xam naa ko. Ndax man li tax ma ne la maa leen gën xol fop, barke Mouhamed, dama ko xam. Ndax xam naa ne ñoom soxor nañ, soxor ko bon bon goo xam ne li ñuy wax du nekk ci ñoom. Man dama leen a xam. Yow déggoo ma de.
Daam, yaa ngi wax lu doy waar.
Xam naa artistes yi buñ toogee télé loolu la ñuy wax. Barke Dembo Ndiaye ngi, Waly Seck ngi nii. Ba mu tëggee si seex du moom kese fa tëgg. Waaye Waly fiasco na rek ngay dégg. Déggoo di fiasco na de. Déggoo Viviane fiasco na de. Waly dafa tëgg feesul la ñuy wax, te ñoom ñett ko tëggandoo. Te buñ sañoon tey mu fees. Mais kenn mën te dëkk di tëgg muy fees. Nit ñi dañoo am chaque jour jot.
Mais xoola, yàkkamti woon nañu Wally fiasco de bu ku nekk lamb gàddu sa lambi nag di wax. Te kat ñi mu bokkal métier mi ñoo ci yàq a wax nag. Te buñ ciy wax duñ ci bëgg a feeñ, ñeneen lañ koy wax ci suuf, ñooñu génn di wax. Comprendre nga? Dafa am loo xam ne baaxul. Nit boo ko yéene, na nga ko yéene jàmm. Yàlla bu teralee nit, da ngay xam kii Yàllaa ko teral. Gis nga, bu ñu yéenantewul jàmm, dañu am problème trop trop trop. Parce que tamit lan moo nekk ci ay Wally tëgg na feesul? Mais tamit nañ waxante dëgg. Du chaque jour nga tëgg mu fees. Te Wally nit koo xam ne la, dañ ko war a ñaanal. Ah, ndax mi ngi dimbali ay nit, mi ngi dimbali ay nit, mi ngi jàppale ay nit. Wax dëgg Yàlla, man bëgguma. Bu fekkee deful lu yoon nag, dañ ko naan Wally li nga def du yoon. Ndax nee nañ il paraît que dafa ni man maay number one. Mais gëm-gëmam la wax.
D'accord.
Man su ma neexee ni ñiy kebatu yëpp maa ci number one. Waxoon naa fi je suis le meilleur, les autres ailleurs, un homme de valeur. D'ailleurs ba may wax ak sama éleveur, xam maa ngi ci chaleur, ñoom ak seen auditeur, waaye ñu ne suñu tailleur. Yàlla ma fal ma ànd ak dal ba toog ci lal, ku may jéem a kal naa la galgal dootoo ko tal. Man maa mën a door balta du ma ko dal tàng ni xal. Taasukat yi may seen capot. Taasukat yi may seen capot. Fuñ ma seen si ma seen chapeau. Askan wi man lañu àppoo. Fan si man maa leen tippoo. Bu seddee man la ñuy sangoo. Ku ci weex man ngay diwoo. Xale yi may seen riko. Lu ma def mu neex, kenn du bëgg mu jeex. Du ma xuloo te du ma xeex. Yokku cere dolli jeex. Ku weddi laaj bay peex. Du ma sangu génn di weex. Taasukat yi may seen kàppo. Waa xale yi, waa kii du daam ankay moom la kay basagal xeeñ. Wooy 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 wooy. Maa fi ne man Dame Sène maa fi ne par force. Di maa fi ne man Dame Sène maa fi ne par force. Ah. Ngeen bañ ko, ngeen nangu, ngeen di dee mbaa ngeen di siisu, te ngeen a gëm ni maa fi ne, ni coow lu jeex na par force.
Macha Allah, taasu bu ama am solo wala kebatu bu am solo.
Te dëgër këcc, kebatu bu dëgër këcc.
Waaw, bu dëgër këcc bi nag la daal di def. Mais daam dama koy yëkkati fi nga xam ne foofu nga daanele, ndax wax nga ko léegi, ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck dafa yëkkati ay kàddu ne moom mooy meilleur. Mais est-ce que bi mu koy wax itam jotu woon mu bàyyi xel papaam Youssou Ndour?
Waaw, Youssou Ndour, man su may wax ay waxu Wally, génération Wally laay wax. Ndax Youssou Ndour, maanaam moom ak ay ñoom coon la woon. Wally sax fa mooy waxee, bu ko nit ñi déggee xam nañ génération lay waxal. Ndax Wally, Youssou Ndour papaam la te tudd ko musa nangu. Vraiment léegi nag man waxi génération Wally laay wax. Waxuma waxi Youssou Ndour. Youssou Ndour woy na ba woy wooy. Woy na lu ne. Kooku moom wax dëgg Yàlla ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Te ndaanaan ci ndaa lay naan bu bëggee fanaan. Waaye Wally Seck, ah, ndaanaan la de.
Ndax da nga jàpp ne génération moo fi mën, nga bàyyi fi Sidi Diop, bàyyi fa ñeneen ak
Xam nga lan lay wax? Dama ni Wally nee na mooy la number one, gëm-gëmam la wax. Bu fekkee moo fi mën a mënu fi, da ngay dem ci Wally ne ko ndax yaa fi mën, mun la maa fi mën wala mënuma fi. Dama ne gëm-gëmam la wax. Te ndaanaan la, waykat la, yokk na musique, jëlee ko fii yóbbu ko fu sori. Àdduna bépp teg seen bët. Ku nangu yóbbu na ko fu sori, ku nangu yóbbu na ko fu sori. Musique nag mënta gën a sori tant que xol yi ànduñu. Tey ji bu fekkee Wally dafa wax loolu, ñu naan Wally yóbbu na musique fu sori, fu mu ko yóbbu? Dañ naan fu mu ko yóbbu. Musique baa ngi nii génnagul frontière nangam sangam. Nu muy génnee frontière? Bu ndaree génn frontière, gàllaaj yi téye ko ca frontière ba, làmmiñ yi téye ko ca frontière ba, musique du mën a avancer. Mi ngi bay waaram, mi ngi koy toj, mi ngi way lu neex. Am na ñoo xam ne dañoo wax naan du ma déglu Wally, tey ñoo ko dàq déglu.
Ñoo koy déglu.
Am ñoo xam ne dañoo wax Wally mënta way, te buñ ko déglu xam kii mën naa way. Doomi ndaanaan ndaanaan la. Nañu waxante dëgg. Am na loo xam ni sawaay buñ sax nekk jox ma ma naan.
D'accord.
Ngeen bëgg a jàllale kaas.
Mais gis nañu li nga xam ne wax nga ko sànq ne ñenn ñi dañ doon génn di wax ni Wally CICES ba feesalu ko, CICES ba feesul. Mais ñun ki ñu ci njëkk a gis moom moo di Adamo, moom moo ci njëkk a génn yëkkati ay kàddu, am kàddu yi nga xamante ni itam daal dina ko ciy wax, te moom dafa xam le ni dafa bëgg Wally Seck, dafa fonk Wally Seck, lépp lu muy def daf ciy dugg. Noo jàngatee li nga xamante ni mooy di information bi mu njëkk a joxe?
Gis nga, tey laa wax ñaar, joxal ki kaas bi. Merci, ay lewul bi neex na de.
Ayca.
Tey laa lay wax ñaar. Ku sama yoon nekku ci yow, sama yoon nekku ci yow. Ndax benn jour dama toog fii confrontation. Am benn artiste boo xam dafa toogoon ak man. Ñu am ay Ay xasan xasan yu sew.
Ñenk yu ndaw.
Ndax man lu ma sentir laay def, lu ma sentir du ma ko def. Kenn mënu maa def loolu lu ma bëgg te def.
Lu leer.
Ki nga tudd léegi ne moo génne kàddoom ci affaire Waly. Yoonam nekku ci plateau ba, yoonam nekku ci kama doon waxal, mu woo ma téléphone di ma saaga ay ndey te bëgguma ko ma saaga ndey. Dama ndax dama respecté sama yaay. Moo tax ku sama yoon nekku ci yow, sama yoon nekku ci yow, du ma wax sax say wax.
Du respect.
Wax ji moom foofu laa koy yemale.
Du respect. Salimata Gueye moom dafa génn défendre bu baax a baax itam.
Am na ci droit.
Ay kàddu. daal di wax ni ki nga xamante ni dafay wax ni dafa bëgg Waly gi ni mel, waroo jël lu ñaaw Waly di ko def.
Am na ci droit. Sali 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 sañ naa taxaw wax ci Waly ndax Waly tontom la. Am na ci droit. Lu mu kaas rek war na koo kaas, am na ci droit. Ma koy nuyu de passage, Salimata Gueye sama xarit la. Ah, kooku Waly tontom la. Wax dëgg Yàlla, bu gisee luy metti Waly war naa taxaw mu wax. Man loolu laa bëgg sa mbokk. Buñ ko defee lu ko metti wala yow mu leer na ni kii tey dafa ñëw pour dal ci kaw Waly, yow taxawal. Li tax ma bëgg ñoom Baye Demba, li ñu def Mbaye Gueye Faye la. Dañoo fonk seen mag jooju. Mbaye Gueye tamit neex a fonk. Li tax ma bëgg Sa Thiès, dafa bëgg Balla Gaye. Man damaa bëgg sa mbokk nga fonk ko, sa deret nga fonk ko, ki nga bokkal nga bokk moom pare nga fonk ko te muy dëgg ci yow. Xam nga lu bon bokk ak nit ba pare di ko jéem a tegal ay ndëgg sërëx, di bëgg a mel ni moom, tax ngay përti përti. Te Yàlla noppi na. Yàlla bu nee tey ji Daam Seen mi mooy taxaw fii ci kanam, boo bëggee taxaw ci kanamu Daam Seen, Yàlla moo lay bitti loxo nga delluwaat ginnaaw. Bul sax sonn. Dafa am yoo xam ne Yàlla moo koy def. Tey jii mën ngaa def lu ne, bëgg a mel ni Daam Seen te doo mel ni Daam Seen. Sol yëre Daam Seen, daal di Daam Seen, kabi Daam Seen ak taxul nga nekk Daam Seen. Daam Seen Yàllaa ko sàkk ne kii dina def mission bi ak nangam ak nangam. Da ngay nangoo topp ci ginnaaw Daam Seen ba heure nekk ci kanamu Daam Seen jot nga nekk ci kanamu Daam Seen. Mën ngaa jéem lu ne, fexe lu nekk, te mënoo fexe ba sa tur gën a yëkkati ko turu Daam Seen. Ndax Daam Seen yor na xol bu set boo xam ne yéene nit ñi jàmm ba pare liggéey liggéey boo xam ne liggéeyagoo ko bëgg a mel ni moom mënta ne. Kon ku yebu lépp lu ci waay di def lu ne nga xoolaat ko bu baax, anteeg nag gëm Yàlla. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy fale. Tey boo bëggee forcer nit ñi sa bopp, non, da ngay fot.
Da ngay sonn.
Non, da ngay sonn. Tey nag lekk gi sax gars yi léegi sàqameetuñ, dañuy warax.
Ndax yaa Mais gis nañ jamono yi ñu weesu ki nga xamante ni moom moo di Kéba Seck yëkkati woon fi ay kàddu, xam le ni maanaam ci ñoom waaleeg ñu ni mel, xale yi amuñu kilifa, sénégalais yi ku ci nekk tàmbali cee wax.
Waaye nag Yàlla na jàmm yàgg.
Est-ce que tamit jotul ñu bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk seen famille, ñu régler seen famille, wax ci seen ay famille bañ ci
Man dama dul dugg ci famille kenn. Kéba Seck bu waxee Waly la mu ko war a wax, moom Kéba la, moom Waly ñoo bokk. Xajuma foofu de. Tey jii Kéba ak Waly ba ñuy bokk seen bokk, Daam Seen fekke wu ko. Kéba bàyyi la ci Waly, am na droit moom mu wax ak Waly. Yaa ngi dégg la mu war a wax ak Waly nag, man sama yoon nekk ci, concerné wu ma. Xam nga kan laa mën a waxal? Ki nga xam ne maag yow ñoo yem ci Waly, mën naa wax ak yow. Waaye Kéba mais di bàyyi Waly, war sañ a saaga Waly, sañ a duma Waly, du ma ci wax leen lu dul Yàlla na leen Yàlla jubóole, seen xol yi di benn, kenn bañ leen a jaxase. Loolu rek laa ci mën a wax.
Kon sénégalais yi ni ñu leen doon concurrencer fan yi.
Bàyyi maag sénégalais yi, ñoom ñoo mel noonu, luñ fekk dañ koy yàq.
Di leen concurrencer.
Sénégalais yi fu ñu xajal la ñu dugg. Kéba Seck ak Waly, kan moo xaj seen diggante? Kan moo xaj seen diggante? Thione Seck bokk ak Kéba Seck, Kéba Seck di bàyyi Waly, ñu bëgg cee dugg.
Di leen concurrencer.
Génn leen ci te yam. Ba leen loolu wax ay man ñii ay ñii ay waay ne nit ñi bàyyi nit ñi ndax nit ñi dem. Génn leen ci diggante jàmbur yi te ñaan leen jàmm ñu juboo. Am déet?
Moo ci ëpp solo.
Kii jaxase nit ñi, Yàlla na la Yàlla rey, dugal la ci bàmmeel boo xam buñ ko xoola.
Ah déet.
Buñ la dugalee rek day tëju, doo am foo nooyoo. Lan la yéen bon ngeen trop, waaye liggéey nit ñi, jaxase nit ñi rek ngeen fi nekkee, lu leen dal.
Sànq ba tey yaa ngi wax waxu liggéey nit ñi, daam xanaa dañ la sànni ko.
Yooyu la ñuy def. Xoolal ku ma gëj a gis a ngi nii, ku ma nam. Ba may wax sànq xorondong gi, sama xel ci kii la dem. Xool ko cinam li, xool fu mu jëm, foo jëm, foo jëm, foo jëm.
Daam dañ la sànni korte xanaa, ndax saa benn baat ñaari baat boo yëkkati wax ni liggéey ak yéen mel, dañ la sànni korte.
Maaleykum salaam. Na ngeen def, wàcc ngeen. Très bien joué. Il faut apprendre votre leçon là. Eh, dama ni.
Sànniwuñ la korte.
Sànni korte. Ah, lu ne mën naa nekk, waaye Yàllaa ngi fi.
Ndax benn baat ñaari baat bu Dame Sène wax rek.
Non, Sénégalais yooyu lañ gëm moo tax.
Mais da nga ko def ci sa xel carrément.
Def ma ko, dama koy waxtaan ak yow nii rek. Man yooyu man kii ma ko xam naa ni lu am Yàlla la. Tey su ma jëlee paaka jam la, intention la am, mais Yàlla la rey. Fii moom lu dal nit Yàlla la. Yàlla lay neex rek nga dem di def benn affaire nit sax mu ànd ca. Bu ko neexoon léegi mu weer la. Noonu la demee. Fi mu ne nii nag kenn ragalu fi, ku ragal sax da ngaa yeb Yàlla.
Mais da ngay sóoraale doomu aadama yi ndax dañoo bon. Loo foog rek la ñuy def. Nit da lay jege sax nga defe ni kii sa nit a, wala sa mbokk la, wala sa frère la, wala sa sœur la, ak lu mu mën a doon. Xoola mu def loolu bon. Te xoola du ci xalaat dara. Loolu moo am ci àdduna bi. Dafa ja ëllëg du añ di reer, waaye lu mat a sóoraale la de.
Mat a sóoraale la.
Gars yi dañoo soxor de.
Mat a sóoraale la.
Ku njëkk dañ la koy def.
D'accord, ñu gis.
Nañ waxante dëgg. Wala kan moo gaañ? Mooy wuy yaay, mooy ku doon lëmbal lëmbal ju ñaaw ja. Mooy te soloon kiwi saar ba kese. Te kon fedi noonu wuy sama ndey te bàyyi woon yaram muy feeñ. Te kon taay sutee, xam nga loolu dafa garaaw. Man loolu rek moo tax may wax, waaye ŋàññu ma kenn, néew ma kenn bu def, parce que lañ koy jëndee joxuma leen ko. Yaa ngi dégg? Noonu la demee.
Dëgg la.
Joxuma leen lañ koy jëndee, joxuma leen ñu lekk, joxuma leen naan, waaye am naa droit conseiller leen.
Am na solo.
Ndax bu dul samay sœur ci nekk. Ndax bu ma sañoon tey jii ñoom ñooñu ñoo bokk, ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay booy xool, ndax ñoo bokk suñu milieu.
Dëgg la.
Kon nag bu gën a rafet rek gën daal.
Jaajëf.
Man bu ñu sóor succès, man dee laay sóor.
Am na solo.
Billaay dee laay sóor.
Jërëjëf, merci beaucoup. Dame Sène laa dalaloon tey, fekk si woon ko ci diwaanu Kees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moom nag nee na moom mooy ñetteel bi. Di ko sant bu baax a baax, di ko jaajëfal.
Takkal sa laase yi.
Nga xamante ni ànd na ko ak ñun. Dame, bàyyi la nga tàggu ak ñi nga xam ne Dame, baal waa mbedd bi.
Dame. Takkal sa laase yi. Sama turandoo la di.
Dame, ñu ngi lay ziar léegi.
Man lañ ko tuddee.
Tàggul internet yi, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi.
Yow wax def nga émission man ba émission bi di jeex te neewoo sama programme samedi àjjuma bi.
Waaw, tàggoo ko, tàggoo ko, tëjeel sa programme samedi. Man nag programme bi li ma si jaaxal, da nga invité wul Ouzin Keita, loolooy sama problème.
Ah ndeysaan, mbokk yi, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen kontaanee, di leen xamal ni àjjuma ak jàmm ci kàttanu Yàlla, promenade des Thiessois dina wàcc ba on waxuma la zéro. Di woo ñëpp nag, site yëpp maa ngi leen di woo.
Incha Allah.
Di woo mbokku taalibe yëpp, di woo waa Thiès. Bëgg ñu génn ñu sargal sunu doom ji, sunu mbokk mi, sunu nit ki muy Abdoulaye Dieye. Moom mi nga xam doomu Thiès la ba pare, il est fier d'être Thiessois. Doon nit ku baax, gëm dëkk bi, fonk nit ñi, di wàcc di sur le terrain, di waxtaan nit ñi, di naanoo nit ñi ataaya. Ma leen di xamal ne moom laay sargal incha Allah le 11 muy vendredi fii ci promenade des Thiessois. Directeur AIBD. Du ay caaxaan, waxuma la directeur Mayga Diop de, waxuma la directeur Mayga Jibi de, directeur AIBD. Muy monsieur Ablaye Dieye.
Am na solo.
Ñu koy sargal. May nuyu sama mbokk ma, sama xarit ba muy Cheikh Kanté. Moom mi nga xam moo doon décanté te doon escanté, léegi moom laay fréquenté, chéri Ami Diawara. Di kontaan ci moom. Dawal ko Jakarta yi nekk Thiès nag. Ñoom ñëpp maa ngi leen delloo njukkal. Seen président mooy Samba Koumba Samb, muy vieux Samb. Nekk suma frère. May wax dawalkat Jakarta yëpp ñu ngi liggéey daan seen doole te yàquñu ci dara. Am na ci ñoo xam nag ñu ngi leen bëggoon rax di agressé di sàcc yëfu jàmbur yi. Régler leen. Régler leen, bu leen rax gaay yi, bu leen yàq liggéeyu gaay yi. Ma leen di woo ñoom ñëpp nag ci bés ba, bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw fekke bés bi ci kàttanu Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf internet yi. Maa ngi nuyu nag Serigne si may ñaanal yëpp. Serigne Saliou Touré moom mooy kii ba. Mooy bâche bi, mooy couverture bi, mooy lépp.
Jërëjëf.
Serigne Saliou Touré mooy lépp.
Am na solo.
Waaye maa ngi nuyu sama xarit ba.
Muy kan?
Ndeysaan, borom Marsar Sum. Waaw, Moustapha Sylla. Borom Marsar Sum, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bëgge. Di nuyu Mamadou Diallo, sëñ Saliou Kandji.
Mbër nag.
May mbër.
Ayca.
Sëñ Saliou Kandji. Du nuyu xoola ñi may jàppale ñëpp ci wàllu ñaan. Fàttewuma kenn, damay bañ a lim sax juum. Ku lim juum, ñoom xam nañ seen bopp, ñi may jàppale ñëpp xam nañ seen bopp.
Jërëjëf.
Bu beneen yoon te ma lim ñeneen ña feneen.
Waaw.
Du noonu.
Am na solo.
Yow gaa yàkkamte nga ma jox la sa micro bi de. Di nuyu borom kesk bii fii ma toog.
Ndeysaan.
Kii mooy niim gi, keppaar gi. Fii la ñuy toog di ataaya, Makuro Cissé moo ko Moo ko dirigé.
Di naan seen yu sedd. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg ay ton yoo xam ne xoolal ton ya. Xoolal gaa yaa ngi toog, groupe baa ngi nii. Gaa yaa ngi nii. Fii la ñuy toog di naan suñuy ataaya di bégee. Jàmm fi am, kenn du fi xuloo, kenn du fi xeex, kenn du fi tux yamba. Ameen nguri daal moo ñu rax. Bu ñëwee fi takk ay joyam yu mag, tux yamba, du tànn grain yi. Xoola brut la koy def, di ko mixé. Tatt lay def ba pare jël ay kiyam, ay kiyam mag bi muy naan nu mu tuddati?
Mbaa du Royal Doj bi lay laal.
Ahmed sama xarit la. Waaye xoola jimbarang lay def ba pare ñëw rek, xoola yëpp ma nag. Yow Kora, Ahmed bi muy naan nu mu tuddati? As gars yi ñëwuñ, Ahmed day xeex.
Merci beaucoup.
Day xeex.
Jërëjëf Dame.
May nuyu sama public bee. Xale yaa ngi ne sama public bee. Jël ma leen, jël ma sama public bi. Sama public bu ñaawul bii xam dañoo dagg seen billet ñëw di lekk seen i chips. Ay Samba, ku ci nekk ña nga nee xool ak ci miir ba.
Ñoom Marème a ngi ne Souley a ngi ne le xoolal public xale bi ndeysaan, ku ci nekk da ngaa dagg billet bu 25 000 ñëw toog.
Ñëw toog.
Ndeysaan, te seeni place doyul, am na ñu taxaw.
Am na solo, merci beaucoup, jërëjëf Dame Sène, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Équipe bu Dakar Live TV tey moom la ñu amaloon jotaay, di ko jaajëfal bu baax a baax. Dame Sène moom nag nee na naa wax Pape Dame, comme li may jum ci Pape ji daa bari. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci OFT bi nga xam ne ànd na ko ak ñun, accordé ñu li nga xamante ni moom moo di entretien bi. Kon nag téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ñu doon seetaan, gis ngeen tey rédaction bu Dakar Live TV Thiès la ñëwoon, sekkoon waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di Dame Sène. Di jaajëfal sama caméraman, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.
Kenn du moom, xool ko mu ñëw Bambaly Seck ni kii Bambali eh jërëjëf.
Dame, may ñu tëj bi.
Waaw, ma may leen tëj bi. Léegi nag tëj bi ma leen may mooy kii mooy Baye Zal, maa ngi koy tëj kaso bu Kumpentum. Kii mooy Lama, ma tëj ko kaso bu Thiès. Kii mooy Jibi, ma tëj ko kaso bu Tamba.
Thiès de la gën a.
Kii nag mooy Youssou Bey, maa ngi koy yóbbu kaso bu Libi. Kon tëj baa ngi nii. Léegi nag sama gaay yi, man tëj bi sax, kii sama rakk la, sama xarit la, te ndaanaan la, mën li muy def, moom laay bàyyi mu tëj. Tëjal, tëjal.
Waaye Dame la ñu wax, Dame Sène la ñu wax, yaa saral sunu xol, yaa ngi def buzz si réew mi.
Dame la ñu wax, Dame Sène la ñu wax, yaa ngi seeral suñu xol, yaa ngi def buzz si réew mi.
Ne leen ko bur Yàlla desalu la dara. Dame, bur Yàlla desalu la dara. Bilay bur Yàlla desalu la dara. Wi yaay may na la yaay ju baax. Way yaay da may la baay bu baax.
May na ma sëriñ bu baax.
Way bu Yàlla desalu la dara.
E bur Yàlla desalu ma dara.
Wuy bur Yàlla desalu la dara.
Way bur Yàlla desalu ma dara.
Dame, bur Yàlla desalu la dara.
Ay waay may na ma yaay ju baax.
Bur Yàlla desalu la dara.
E boy may na ma baay bu baax.
Bur Yàlla desalu la dara.
E ma ne jox na ma sëriñ bu baax.
Bur Yàlla desalu la dara.
Yaay may na ma oto bu rafet.
Bur Yàlla desalu la dara.
E boy may na ma kër gu rafet.
Bur Yàlla desalu la dara.
Wuy bur Yàlla desalu ma dara.
Dame, bur Yàlla desalu la dara.
Way gudd fan de laa koy ñaata.
Xam naa dinaa la ko defal.
E bokkuma ak ñoom.
Déedéet.
Juróowuma ak ñoom.
Déedéet.
Bokkuma ak ñoom mi feem.
Lu tax?
Ñoom dañoo siis, dañoo soxor.
Dañoo siis, dañoo soxor.
Dama baax, dama yaro.
Way da nga baax, da nga yoro.
Dañoo siis, dañoo soxor. Man dama baax, dama yaro.
Wax leen ko yaay sa. Yaay sa.
E ma ni wax leen ma yaay sa.
Dame Sène yaay sa.
E su ngeen ko waxul damay gedd dem de.
Yaay sa.
Bu ngeen ko waxul damay gedd dem de.
Yaay sa.
E wax leen ma yaay sa.
Dame Sène yaay sa.
Na ma ñëpp wax yaay sa.
Yaay sa.
Équipe bu mag bi nekk Thiès ban la?
R100.
Li nduroog mburu te dàkk mburu.
Loolay croissant.
Ki nga bokkal deret booy.
Vous êtes le même sang.
Mais 500 boo ci dindee 100 luy des?
500.
Ay booy wax leen ma yaay 100.
Waaye Dame Sène yaay sa.
Ma ne wax leen ma yaay 100.
Waaye leen Dame Sène yaay sa.
Eh ma ne wax leen ma yaay 100.
Waaye Dame Sène yaay sa.
Eh wax leen ko yaay 100.
Dame Sène yaay sa.
Ay waay wax leen ko yaay 100.
Ku bëgg
Ay wax leen ko yaay 100.
Ku bëgg bëgg naa ku bañ na la jox yàlla sunu yaram miin. Waay feccal ñu kookaay waay. Waay feccal ñu kookaay waay. Wuy Dame feccal ñu kookaay waay. Méfie-toi de l'eau qui dort, ku fekk gaynde bu taxaw ba nga ruux ko.
Méfie-toi de l'eau qui dort.
Ah.
Ku fekk gaynde mu taxaw ba nga ruux.
Waay tay nga dee.
Chéri jar nga rayel teeñ li nga ma ñamal bi ku la ko ñamal jar nga rayel teeñ.
Waxal.
Ku nekk ka nga dendal nang ko rayel teeñ.
Wayal.
Man la ma laa dendal naa ko rayel teeñ.
Wayal.
Booy da ngeen di réew ñoo tey. Yéen da ngeen di réew.
Ñoo tey. Baaramay.
Yéen da ngeen di réew.
Ñoo tey.
Ma wax ngeen naan ma ñoo tey.
Ñoo tey.
Ñoo tey. Ba tey.
Ñoo tey. Ñoo tey.
Eh boy yéen da ngeen di réew.
Dem tey.
Yéen da ngeen di réew.
Wiyay ñoo tey.
Eh boy yéen da ngeen di réew.
Dame Sène Ñoo tey.
Yéen maa wax ngeen naan ma yéen ñoo tey.
Ñoo tey. Ñoo tey. Ba tey yaatoo ñoo tey.
Woy sa wana yaa da ngay réew.
Ñoo tey.
Woy sa wana yaa da ngay réew.
Wiyay ñoo tey.
Eh yéen da ngeen a réew.
Ñoo tey.
Xoolal Yàlla ma fal ma ànd ak dal.
Ba toog ci lal.
Soo ma jéem a kal maa lay galgal dootoo ko tal. Maa mën a door bal tàng ni xal duma ko jal. Wuy banaana banaana.
Na pom.
Wuy banaana banaana.
Na pom.
Mais xamp ragaju sàkkamire.
Nay pom. Ñun moom li ngay naan Café.
Wax moo ma seet si jooy naan ma lu tax nga may nax. Wax moo ma seet si jooy naan ma lu Wax moo ma seet si jooy
tax nga may nax. naan lu tax nga may nax.
Maa tax ba ñëpp di wax ba fu ngeen dugg foofu di jax mbaadu dama dëgg yàq. Nga bu ñor ma ñaf ci pax. Mu jeex tàkk.